Mi ngi noonu, ñu dem ci li nga xam ne moom mooy Souleymane Jules Diop, kenn la ci ko ànd ak président Macky Sall ci Benno Bokk Yaakaar, yëkkati na ay kàddoom ci doxiinu Amadou Ba, ñu dellu si waat.
De la majorité actuelle.
J'irai même plus loin que vous. Je le trouve amorphe. Je trouve qu'il ne montre pas assez aux Sénégalais, aux gens qui sont avec lui, à sa majorité, qu'il a les épaules, qu'il a l'étoffe. Il ne le fait pas assez. Il doit se bouger, il doit aller vers les gens, il doit parler aux gens, il doit rassurer la majorité.
Est-ce que Macky Sall est-ce que Macky Sall, Il l'a complètement affranchi aussi?
Ce n'est pas. Mais écoutez, à un moment donné, vous vous assumez. Moi, j'ai vu Macky Sall s'assumer d'une manière extraordinaire à plusieurs occasions. J'ai vu Macky Sall, même à l'époque, pour son honneur, défier le Premier ministre Idrissa Seck sur la question des carrières de Thiès. Je l'ai vu défier ceux qui ont voulu, à un moment donné, l'humilier. J'ai vu Ablaye Wade lui a dit, vous sortez, il y a le caméraman qui vous attend pour que vous démissionniez. Il lui a dit, ce sont mes pairs mes collègues députés qui m'ont élu, ce n'est pas vous, c'est à moi de choisir quand je démissionne. Il s'est levé, il est parti. À un moment donné de la vie, mon cher Babacar, il faut s'assumer avec courage. Et je trouve qu'Amadou Ba, je m'impatiente de voir Amadou Ba s'affranchir, se lever et dire aux Sénégalais, c'est moi. Maintenant, il est dans une position difficile. L'énergie à bas coût. L'industrialisation d'un pays, c'est de l'énergie à bas coût. Il ne le fait pas encore. Et il suscite, et c'est à moi de le dire pour qu'il le comprenne, il commence à susciter de l'inquiétude dans nos rangs. Il commence à susciter de l'inquiétude dans nos rangs. Et c'est
Jërëjëf, mi ngi noonu Arona Cissé, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, doomu Alaaji Fàllu Cissé ca Touba i rajo. Jërëjëf Arona. Assane, sànq maa ngi wax, am ku may waxal ci suuf, ma ne ko ak li Amadou Ba di def yépp, tournée beeg dox beeg dem bi, ba yow keroog nga ni woon Amadou Ba dafay yàq, maanaam président Sall bu waree defaat tournée loolu yàqum xaalis parce que kii dem na ba pare. Ma ne ko lu tax nag Souleymane Jules Diop am gisin bi yëpp war ne dafa war a jël ay responsabilités am, war a def nangam ak tàngam, comme jox na ay misaal yi ay premier ministre yi fi jiitu woon. Yow, est-ce que noonu nga gisee que daal Amadou Ba deful dara? Boo digloo Souleymane Jules Diop daal dafa mel ni Amadou dafa croiser les bras.
Waaw, Souleymane Jules Diop day ndaanaan la lu mag loo xamante ni taxawaayam mooy li des ci sama dund moom dama koy gouverner. Ndax an xeex na ba xam na ni mu duggee ci président Macky Sall mooy raag duggut ci gouvernement bi pour dama am militant, dugg ci gouvernement bi pour dama am xam-xam, dugg ci gouvernement, dafa dugg ci gouvernement bi pour ay kàddoom yoo xam ne daana ko yëkkati.
Souleymane.
Waaw, ñu dugal ko ci gouvernement bi, mu ne ci la jàpp boppam. Dem nañ nag bañ ne ko 2 mois la fi dese wala 3 mois, te war naa continuer di gouverner. Te fi mu nekk nii bu ko continuer, bu génnee, Amadou Ba du ko soxla. Ndax amut ay militant. Amadou Ba moom it mu signalé ko, xamal ko ni ko daal maa ngi fi.
Fa ma ne woon maa nga fa.
Waaw, te it kàddu yaa ngi fi te mën na laa yàqal, yeboo nga contacté ma. Ñu waxtaan, waaw.
Non, yow loolu nga xalaat.
Yeboo maa ngi ñëw si loolu.
Ñëwal.
Bu fekkee yow da nga si am beneen xalaat nga jox ela.
Aw ma ci xalaat, dama ne yow ci sa Non, man aw ma ci xalaat.
Ma ñëw si sa xalaat yow. Voilà, kon baa ma dem sama xalaat.
Man damay poser question, aw ma xalaat.
Waaw, léegi kon baa ma dem sama xalaat.
Waaw, ñëwal.
Léegi il faut que mu doxale noo xamante ni Amadou Ba dana ko woo ni ko mooy grand, mais yow xam nga ne man tey ji bu Yàlla dogalal ma gagné, du ma la fi ba. Waxtaan ak moom, ñu teg seen ay conditions mu bokk, ndax Amadou Ba ñi muy contact ñëpp boroomi nit lañ, boroomi mbooloo lañ. Mais ñi amul mbooloo dafa bari ñu nekk ci gouvernement bi ñoo xam ne amuñu mbooloo, faluñu leen ngir mbooloo, dañ leen a far ngir seen làmmiñ. Fan leen ngir seeni wax. Léegi nag il faut que mu teel a signalé boppam, teel a wane boppam, ñu teg ko condition yu baax. Bu ko defee mu laalaale ñoom Idriss Seck, laalaale fu ne ba nga xamante ni képp ku falu dana ko mën a dugal ci gouvernement bi. En tout cas daal boppam moo ko tax a jóg te ci boppam la nekk, te loolu rafet na, ñu ngi koy encouragé.
Moom Moom Souleymane Jules Diop.
Joxal hélas, waaw.
Yaa ngi koy encouragé.
Maa ngi koy encouragé si nekk gi mu nekk ci boppam, noonu la.
Mais réew mi ku jëne ci sa bopp nga ne.
Waaw, moo tax ma koy encouragé.
Ok. Ndiogu, noo gisee mais le 17 lu fa lu ci xew? Gars yi ñu ngi bind ay le 17, le 17, le 17, incha Allah.
Seet la àtte Sonko.
Ah, ate bi.
Waaw.
Ok, incha Allah, ñu ngi naan focus le 17, le 17. Noo gisee kàddu yi Souleymane Jules Diop? Ma ni fa woon bu ñu demee ba président Macky Sall amu parti, mooy réew mi yàqu na.
Waaw, xam nga Amadou Ba leerut ci waa APR. Maanaam dafa nekk nit ku lëndëm ci ñoom.
Amadou.
Waaw.
Pourtant président leeral na ko de.
Président la gën a lëndëm Amadou Ba.
Dafa lëndëm ci ñoom.
Bàyyi ma waaye.
Maanaam buñ ko xoolee gisuñu ko. Parce que ki ñuy gis xam nañ ne du kii. Léegi nag dañ ko bëgg a gësam ngir xam mooy kan. Waaw. Sortie Souleymane Jules Diop bi, boo déggee ni mu waxee, nga xam ni da ngay bëgg a gësam garab gi pour xam kii mooy kan. Moo tax yim koy wax ni maanaam daf leen a réer.
Ah, na baj baji. Nañ xool ndax daa nar a wor wala.
Waaw, daf leen a réer. Ñoom xamuñu waa ji mooy kan.
Dégg naa la, dégg naa la. Waaw.
Maanaam c'est que ñoom ñoo gën a am problème que population bi.
Kon diw jëlal ses responsabilités.
Waaw.
Du waxu dafa bëgg mu jël ko. Dañoo bëgg xam ndax diw day jël ay responsabilités am.
Déedéet. Dañoo bëgg a dégg bu waxee mu jël ay kiiwam ñu xam nag kii mooy kan, parce que daf leen a réer fi mu toll nii.
Ok.
Parce que Amadou dana nii rek di nuuru ci keppaaru Macky Sall.
Di teg.
Comprendre leer na leen ni waa ji Macky Sall ci boppam xam na ni léeg-léeg mu wax lu Amadou àndul, waaye du ko xam, parce que boo waxee mu ne ni président wax rek, kii rek.
Xamaguñ kuy waaji.
Président Macky Sall xam na ni kii di wax ak man nii dafa am lu tax, waaye kii du lii lay doxalee.
Ba léegi Du nii la ma déggalee.
Léegi nag gars yi dinañ gësam garab gi côté gu ne pour bëgg rek liñ naan waxal feeñ, ñu xam yaay kan diggante bi. Waaw.
Waxal
Waaye Amadou daf leen a nëbb boppam fi mu toll nii.
Kon yëpp bëgg mu wax la.
Ñoom ñii ñëpp jàpp nañ ni sax pareen saa yi ñoom dinañ toog ne Amadou mii falu, Sonko faloo ko gën. Ñoom ñii ñëpp dañ koy wax.
Ñoom.
Non, dinañ ko wax. Wóor na Yàlla. Parce que xamuñu waa ji.
Waa ji dafa déggal président Macky Sall nga ne xamuñu waa ji.
Waaw.
Yow sax imagine yow foofu loo wax mu ne waaw waaw baax na dégg naa ko. Soo bi demal fee man la waaw naa dégg naa ko.
Boobu booba la garaaw nag, booba la garaaw.
Ah déedéet. Man dama laa déggal ba loo wax man la waaw waaw incha allah danaa ko def.
La ilaha illallah sooy bu addina bi réew bi dolli président Macky Sall mii damay ragal ni bal bii mu sox bala ma.
Abalam ci moom la jëm si.
Bal bii mu sox ah ba tir contre son camp la de.
Waaw mais attends.
Moo la gën a c'est que gars yi xam nañ Macky Sall ci boppam moom leer na ko ni Amadou Ba mii muy waxal du kii mooy Amadou Ba.
Assane nit koo xam ne loo wax mu la waaw waaw waaw. Waaw daal léegi Alaaji yàggoo dem ci kër ba tàyyi boroom kër nii man de sama doom ji déggal na ma waaye diw de moom ci boppam la ne. Yàggoo ko dégg.
Da ngay dégg ñaan mënoo bàyyi lu ñu la wax rek ngaan ba baax na te doo def dara.
Ah léeg-léeg waaw waaw léeg-léeg sooy bi dafay baax de nit ki nga xam nit ki mooy kan.
Waa baax na kese da nga war a tontu, waaye waa baax na rek dem. Ah ñu ne lu tax nga def rek nga ne
Maanaam
Loolu xanaa
waa baax na dem.
léeg-léeg nga gësam nit, nga gësam léeg-léeg nga gësam sa doom, léeg-léeg nga gësam sa kii, léeg-léeg nga gësam mbir mi.
loolu de mooy Assane xanaa waa baax na.
Waa baax na
Yaa ngi dégg?
Waa baax na waaw.
Président Macky Sall fi mu toll nii moom nekkul moom moo mën a gësam mbir mi, mais day bàyyi ñoom Souleymane Jules Diop ak
nga tontu ñu xam yaay kan.
Kon Amadou leeragul leeragul.
ñeneen ñu jéem a yëngal mbir mi.
Amadou leeragul leeragul mbiram leeragul.
Ah mbiram moo gën a lëndëm.
Kon ñi ñëpp genre yónnent la.
Yëpp dañuy gësam garab gi xool ba xam lim koy wax Amadou du ko doxale de.
Ah ndax dina jël revanche am wala?
Waaw, lim koy wax Amadou du ko doxalee mukk. Amadou dana leen réer mër. Dañuy boobu defu ndànk ñii ñëpp nag fi mu toll nii nag du ñu xam ci waa ji dara.
D'accord.
Te waa ji moom ci jëmmi boppam moom xam na lim bëgg.
D'accord.
Waa ji de seen waaye de.
Amadou seen waaye.
Waaw. Ah waa ji.
Man nag c'est la première fois ma gis na ab coalition njiit la tànn kenn ñu bari di ko xeex.
Ah.
Musuma ko gis.
Ndono ñoom ñëpp xam ñoom ñi ñëpp.
Yow da ngay faral de yow.
Ñoom nag ñu xam ni Amadou Ba am na caractère la. Parce que Amadou Ba am na foo xamante ni fi am na ñenn ñoo xam ne bi mu jotee yoroon ay ndombal tànk ci yenn poste yi, am na ñu mu ci jotoon a bokk ci ruq, am na nu mu doxalee woon ak ñoom.
D'accord.
Kon xam nañ ni waa ji am na jikko bu ne ci moom.
D'accord.
Waaye jikko jooju fi mu toll nii dafa jël lépp làq. Mel ni ku musta am benn clé. Am na nag ñu xippiloo woon président Macky Sall ngir mu xool. Président Macky Sall nag xaw mu dafa gëmm wala dañ koo gëmmuloo.
Ah nee nañ ko woon gëmmal.
Parce que lu ne mi ngi ci. Parce que xam nga ñu ngi naan la Amadou candidat la boo xamante ni bi candidat tubaab yi la, candidat bailleur, candidat kii la quoi. Comprendre nga? Donc c'est parce que ñoom moo mën a continuer ay kiiwam ak yooyu.
Ok.
Maanaam am na ñuy wax sax ne nekkul ni président Macky Sall carrément moo ko choisir, waaye choix les autres la.
Keneen na ko tànn. Am na ñuy wax lool.
Waaw, am na ñuy wax loolu. Loolu ñuy wax noonu yépp nag, bon, ndax dëgg la wala du dëgg kenn xamul. Ndax dëgg la wala du dëgg, mais en tout cas daal parce que gars yi nee nañ bu fekkonte ni tànn ci parti bi rek la, am na ñeneen ñoo xamante ni bi moom la waroon a gën a tànn.
D'accord. D'accord.
Léegi nag le fait que Amadou ni mu casé zoom tey ba nekk ci kaw njobbaxtal ga ba président Macky Sall bu dee dañoo wañ loxoom, kon Amadou am na ay pexe Waaw, te pexe yooyu boo ko xoolee ni day mel ni ku amul benn pexe.
Njiitum réew nu ñuy waññee am
Yaa ngi dégg?
Njiitum réew nu ñuy waññee am loxo?
Ah kañ, bañ a wañ loxo.
Njiitum réew.
Bañ a wañ loxo.
Nga xam ne mooy gardien de la constitution.
Oh, waaw.
Gardien de la constitution.
Daa njiitum réew lañ mën a wañ loxo.
Hélas, wax de c'est indéniable.
Waaw, bu baax a baax.
Ma ne ko li Hélas wax, c'est indéniable.
Bu ma ñëwee loxo bu baax a baax.
Yow luy sa xalaat yow?
C'est indéniable gi mu
Bàyyil xalaatu jàmbur yi ngay dugg, Assane, del wax sa xalaat. Bàyyil
Wax naa si kay sama indéniable.
En tout cas
Moussa Goudiry.
Ayca.
Amadou jaaxal na leen de. Ñoom la jaaxal nag mooy seen siiku ndiig de.
Mi ngi noonu. Ayca,